Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu koor. Seen jotaayu koor tey nag lañu fas yéene waxtaane mooy faratay koor ak sunna yi. Faratay koor ak sunnay koor. Waaye mbokk yi, bala ñu ciy dugg, dañ leen doon ñaan rekk ngeen may ñu ñu barkeeloo tuuti ci ngëneeli koor. Mbokk yi, koor dafa mel na benn tukki boo xam ne li ko taxa jóg mooy fàggu ay tuyaaba, fàggu ay tuyaaba. Te mbokk yi, képp ku tudd tukki, fàwwu sam xel dem ci ab yóbbal, ndax ab yóbbalkat dina yombal ab tukki, dina ko woyefal, waaye dina ko jàppndal. Xam naa yóbbal moom bu doon ci suñ jamonoy tey jii du weesu lu dul rekk paas ak argent de poche. Waaye bu dee jamonoy mag ñu njëkk ña, suñu maam ya, nga xam ne moyen de transport yi am léegi amutoon, ku daan bëgg a tukki, ku daan waaja tukki, su jàppeew yoon rekk, li muy njëkk a def mooy defarlu ab yóbbal, defarlu cere wala njóorni wala muudaake, ngeen baal ñu. Waaw, cere wala njóorni wala muuraake, ñu defaral ko ko ba mu jekk. Bu ko defee mu boole ko ndox mu doy, def ko ab yóbbal. Ndax jamono yooye buñ daan tukki dañuy war ay gëléem wala fas wala mbaam wala yu mel noonu. Su ko defee nag yóbbal boobu da leen doon dimbale ci bu ñu xiifee am lu ñu lekk, bu ñu maree am lu ñu naan. Loola daan na jàppandal aw yoon. Defe naa sax mu indi baat boobu ñuy faral di wax naan ku wal mburu tuddub dëkk. Waaw, ku wal mburu tuddub dëkk muy lan? Képp ku defarlu ab yóbbal, buñ la laajee war nga ne man kat dëkk sàngam laay bëgg a dem. Waaw, boo walloo mburu, ñu defaral la mburu, dëbbal la ko ba mu yéwén, defar ci muuraake wala yu mel noonu. Ah, buñ la laajee ne la waaw yow lu tax ngay wallu mburu, lu tax ngay defar lu yóbbal, nga ne man kat damay bëgg a dem Kajoor, wala damay bëgg a dem Bawol, wala damay bëgg a dem Saalum wala Waalo wala yu mel noonu. Waaw mbokk yi nag, tukki bii nga xam ne mooy tukki koor, yóbbal bi ci gën Yàlla jàngal nañu ko, xamal nañu ko ci Alqur'an, te mooy li muy wax naan wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Yàlla nee na bala ngeen a sóobu ci tukkib koor, na ngeen njëkk a wut ab yóbbal. Te yóbbal bi gën ci tukkib koor mooy yóbbalub ragal Yàlla. Te ragal Yàlla mooy jom, jom ji nga xam ne mooy may nit ki mu safoo li Yàlla bëgg, seexlu li Yàlla bañ. Lii mooy ragal Yàlla. Waaw, kon nag yéen boroom xel yi na ngeen ma ragal. Kon mbokk yi, màndarga bi ñuy xàmmee ku am xel, ku yeewu, ku intelligent, mooy ku ragal Yàlla. Loolu mooy critère u yeewute, critère u intelligence ci Yàlla. Waaye bokkut ak ñun suñu critère. Ñun jàpp nañ ne ku yeewu mooy ku mën a nax nit ki, ku mën a tappale, kuy détourner xaalisu mbooloo, Kuy teg diil ni ko xale yi waxe. Waaw, loolu ñun suñu critère bopp la, waaye Yàlla moom critère bu mu définir ci wàllu intelligence bi déterminer ak yeewute ak intelligence moo di ragal Yàlla. Waaw mbokk yi, kon nag koora ngoog nekk gan goo xam ne gu tedd la, waaye gan gu neex a muñal la. Ndax lan? Yàggul de, yàggul dara. La Yàlla waxoon ne ayyaamam maadudaat, looloo ca nekk. Ñooy tudd weer rek mu mel ne lu rëy ci ñun, waaye lu gaaw a jàll la. Waaw, booy seetlu koor day mel ne 5 fan yu njëkk yi rek moo ci xaw a mel ne lu yàgg, waaye boo jaayantee ba 5 fan yu njëkk yi jàll, buñ naan la 10 fan yi mat na dalay bett, wala ñu naan la weer wi xaaj na, wala ñu naan la 10 fan a ci des, wala ñu naan la weer wi de léegi 5 fan a ci des, danga naan mu waay moom gaaw naa jàll di. Ay yaaman maadudaat, gan gu neex a muñal la, gan gu neex a muñal la. Waaye weeru koor ndaw gan gu màgg, gan de du ko gën a màgg moom. Ndax lan? Doy na ko rek ci màggaay, mooy ñeenteelu ponk ci ponki islaam yi, mooy ñeenteelu ponk, quatrième pilier ci pilier islaam yi. Waaw, ndax dañ ne buniyal islaamu ala xams: shahadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami solaa wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa xajjil bayt liman istataa ilayhi sabila. Kon mooy ñeenteelu pilier, mooy cinq, mooy quatrième pilier, mooy ñeenteelu ponk ci ponk islaam yi. Mu nekk weer wu màgg, weeru koor la, weeru naafila la, weeru tudd Yàlla la, weeru jàng alquran la, weeru muñ la. Te muñ nag mooy caabi aljanna. Waaye weeru koor itam am kaañ la, am kaañ la. Mbokk yi, xoolal yaxantukat bi, jaaykat bi, commerçant bi, yàkkamtiwul lu dul rek dégg benn luuma mu dem fa ngir mën a jaay marchandise am, ngir mën a dajale ay bénéfice yu bëree bëri. Mbokk yi, luumay jaamu Yàlla yi, luumay jaamu Yàlla yi laa wax de, ibaadaat yi, les cultes, luuma yi, marché hebdomadaire yi, benn gënu cee bari bénéfice weeru koor. Ah, luumay jaamu Yàlla yi, marché hebdomadaire culte yi, jaamu Yàlla yi, benn gënu cee bari am njaay, benn gënu cee bari ay client weeru koor, benn itam gënu cee bari bénéfice weeru koor. Waaw, ndaxte weer la woo xam ne dañ ciy ful tuyaaba yi. Su doon am njaay la, su fekkoon da nga doon jaay ci yeneen luuma yi di am bénéfice su ay 20% ki ay 10% ki 30%, bii moom lu mu gàtt gàtt da nga am 100% moom. 100% ngay déparé jëm kaw nag, jëm kaw. Waaw, ndax nekk na weer woo xam ne dañu ciy tijji bunti aljanna yi, waaye dañu ciy tëj bunti safara yi, dañu ciy jéng seytaane yi, yeew leen, takk seen tànk yi, takk seen loxo yi, waaye itam yeew ci njuuma yi, muy jinne yi nga xam ne ñooy gàllankoor doomu aadama ak di ko xeex ak di ko yàqal. Kon weeru koor moom benn seytaane du mën a gàllankoorati doomu aadama, waaye benn jinne ju bon wala njuuma du mën a yàqalati doomu aadama wala mu koy jéema faagaagal. Ndax lan? Seytaane ya yeew nañ leen, jinne ya ak njuuma yu bon ya yeew nañ leen, takk seen tànk ba mu dëgër, takk seen loxo ba mu dëgër, mënote leen, jéng leen, sànni leen ci àll ba. Duñ mënal kenn dara ci weeru koor. Moo tax ñu ne weeru koor ku ci moy Yàlla wala nga def ci naka sudul noona, baye boo nga bañ koo sippi kenn ku dul sa bopp. Weeru koor bu ci kenn mooy Yàlla di ko jéema moomale seytaane, naan seytaane ma yàqal ak seytaane ma gàllankoor ak seytaane ma tegal piège. Weeru koor seytaane munta yàqal kenn, munta gàllankoor kenn, munta tegal kenn piège, ndax dañ ko yeew, jéng ko, mënote ko, sànni ko ca àll ba. Waaw, kon ku ci def naka sudul noona rek na yedd boppam, waaye bu mu ko sippi seytaane de. Waaw, kon Yàlla moo ñu bëgg, ndax bëgg rek ñu mën a profiter Ñu mën a exploiter occasion bi nga xam ne mooy occasion wu koor ba man cee dajale ay tuyaaba yu bari. Moo tax ba mu jël kañu mënoon a gàllankoor man ñoo yàqal suñu liggéey boobu nga xam ne suñu ko matalee wala ñu góorgóorlu ci am tuyaaba yu rëy, kooku ñu ko mënoon a yàqal muy seytaane mu jéng ko. Kon ki gën a ñàkk chance moom mooy ki nga xam ne sàggan na weeru koor ñëw mu ànd ak wérgu yaramam, ànd ak jàmmam, ànd ak kàttanam, waaye mu sàggan ba weeru koor jàll te liggéeyu ci lenn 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 luy tax Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Weeru koor ku ci góorgóorlu tuuti Yàlla jéggal koy bàkkaaram. Mooy saabu bi dàq fóot ay bàkkaar, bi dàq sang ay bàkkaar, mooy weeru koor. Moo tax salafu saalix saa yuñ masaana dem ba weeru baraxlu di jeex, muy weeru baraxlu mat 29, dañ daan góorgóorlu di farlu ci di séentu weeru koor. 29e jour ci weeru baraxlu muy Shaabaan, bu masaana jot séentu bu njëkk bi dañ daan góorgóorlu ci di séentu weeru koor. Ndax lan? Yàkkamti mu ñëw, yàkkamti mu ñëw. Waaw, bu ñu séentoo weeru koor nag ci 29eelu fan bi ci baraxlu, suñu ko gisul ñu bàyyi ba baraxlu matal 30 fan, bu ñu xëyee ñu daal di um. Ndax loola santaane bi Yàlla la, te ñoom santaane bi Yàlla boobu néewuñ siiwe lu dul jëfe ko, ndax Yàlla moo ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo xam ne Yàlla baaxee na la nga nekk fi ba weeru baraxlu mat, weeru Shaabaan mat, nga séentu weer ba gis ko, boo xëyee na nga um koor. Waaw, weeru koor képp ku ko fekke ànd ak sa wér gu yaram, sa xel mu dal, sa kàttan ak jàmm, nee na loo def lu dul woor rek yàq nga ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Waaw, nee na daal saayu weeru baraxlu matee, bu ngeen séentoo weer ba gis ko na ngeen um koor. Waaye su weeru koor matee itam bu ngeen séentoo weer ba gis ko na ngeen wori, na ngeen wori. Waaye su fekkee nag asamaan dafa teg ay niir ba mënu leen a gis weer wi, ngeen matal fanweer. Waaw, bu dee baraxlu la ngeen xaar ba baraxlu mat fanweer ngeen soog a um koor. Bu dee itam koor la ngeen xaar ba weeru koor wi mat 30 fan, 30 jours, ngeen soog a wori. Kooku muttafaq alayhi la, Buxaari ak Muslim ñépp a ko solo. Kon mbokk yi, nañu profité ci occasion bi nga xam ne mooy occasion wu koor, jéem cee fàggu ay tuyaaba bala moo jàll ñuy réccu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xadis ba dane: ida kaana awalu laylatin min shahri ramadan suffidat alshayatinu wa maradatu aljinn wa gulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab wa futtixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab wa yunaadi munaadin ya baagiya alxayri aqbil wa ya baagiya alsharri aqsir walillahi utaqaau min annaar wa dalika kulla laylatin aw kama qaal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu ñu séentoo weeru koor ba gis ko, guddi googu di njëkk ci weeru koor, ci la Yàlla di yombalal jullit ñi jaamu Yàlla, ci la Yàlla di yombalal jullit ñi di leen xàllal yoonu jaamu Yàlla. Ana nan la leen koy yombale? Mooy day wax malaaka yi ñu jël seytaane yi ak jinne yu bon yi, ñu yeew leen, yeew seeni loxo, jéng seeni tànk, mënoote leen. Waaw, Yàlla du yem ci loolu, waaye day sant malaaka yi ñu tëj, ñu fermer bunti safara yi, ñu tëj bunti safara yi, daal di tijji bunti aljanna yi. Daal di woo ab yéenekat ne ko yéeneel ma, am ko yéene di wax ca kaw ne képp kuy sàkku lu baax, képp kuy sàkku lu yiw, na takk laxasaayam te xam ne mi ngi dëgmal weer woo xam ne weer wu yomba fàggoo lu baax la, weer wu yomba wute aw yiw la. Waaye képp kuy wut ak njubadi, képp kuy wut ak mooy Yàlla, bay boo mu teey te dal de, te xam ne weeru koor moom ak mooy Yàlla yombu ci, ak njubadi itam yombu ci. Ay waay waay, képp kuy wut tuyaaba, Na gën a góorgóorlu, na gën a waajal, na gën a takk laxasaayam te xam ne weer wi gën a neex a wute tuyaabam ñëw na, te mooy weeru koor. Képp kuy jaay dëgër bopp ak mën a def bàkkaar ak njubadi, na teey te dal te xam ne weer wi du weeru jaayu njubadi wala jaay mën a def bàkkaar wala dëgër bopp, waaye weeru tuub la, weeru tuub la mbokk yi. Te guddi gu nekk nag, guddi gu Yàlla sàkk ci guddi weeru koor, Yàlla dina ci tànn lim bu bëree bëree bëri boo xam ne safara lañ waroon a dem, Yàlla goreel leen ci safara, daal leen di dugal ca liste ñu war a dem aljanna. Xam ngeen ne da ngeen di faral di wax naan Yàlla noppi na, Yàlla noppi na, ñi war a dem aljanna programme na leen ba noppi, ñi war a dem safara itam programme na leen ba noppi. Effectivement dëgg la, waaye Yàlla nag li mu waxoon li kulli ajalin kitaab yamxu llahu ma yashaau wa yuthabbit. Kon guddi gu jot ci guddi weeru koor yi, moo xam 30 nuit la, moo xam 29 nuit la, muy fanweeri guddi la wala 29 guddi, guddi gu jot ci guddi weeru koor, Yàlla dina ci tànn lim bu sakkana sakkan, lim bu bëree bëri ci ay nit yoo xam ne seen safara leeroon na, Yàlla effacé seen liste ca ña war a dem safara, dugal leen ca liste waa aljanna. Mbokk yi, loola lu jara góorgóorlu la, lu jara farlu la. Yàlla moo ñu bëgg. Kon mbokk yi, képp koo xam ne day sàkku ay tuyaaba ak i ngëneel ak yiw, a occasion wu tuyaaba baa ngi nii de, muy weeru koor soreegul de. Nañu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waaye képp kuy sàkku mooy Yàlla, na def ndànk te teey te tuub delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax benn waykat dafa way lu am solo, benn poète, mu ne: ataa ramadaanu mazraata al ibaadi li tathiiri alquluubi min alfasaadi, fa addi xuquuqahu qawlan wa ficla wa zaaduka fattaxidhu lilmacaadi, faman zaraca alxubuuba wa ma saqaaha ta'awwaha naadiman yawma alxasoodi. Macha Allah. Waykat bi dane weeru koor ñëw na. Bu weeru koor ñëwee rek mooy nawet bi nag, te ku tudd nawet sa xel dem ci ji. Waaw, nee na weeru koor mooy nawet bi, mooy toolu tuyaaba ji. Weeru koor bu ñëwee rek, yéen baykat yi, yéen ñiy bay tuyaaba, jàpp leen ne nawet ñëw na. Waaw, su ko defee nag kon suy waaje ñëw, nañu ko préparer, nañu ko waajal ci laabal xol yi, setal xol yi ci ay bàkkaar. Waaye su ñëwee itam nañu gaaw def ni baykat di def. Waaw, muy lan? Nañu ko jox àqam ci wax, jox ko àqam ci yóbbal, te waajal, te xam ne nawet lu muy yàgg-yàgg rek, lu taw ba bari bari, nawet ba dina wàcc. Su wàccee nag ñépp di xalaat góob, waaye ku bayul, ku jiwul du góob. Kon nag su weeru koor dee bëgg a ñëw, nañu fexe ba wut jiwu tuyaaba, ñu ji ko ci toolu weeru koor gi. Waaw, waaye képp ku ji itam faw nga sonn ca la nga ji, muy lan? Di ko arrosé, waaw, di ko bayaat, di ko bay. Waaw, kon weeru koor mooy tool bi nga xam ne ci lañuy ji ay tuyaaba. Kon nag nañ ci ji suñu tuyaaba. Bu fekkee nawet la ñu bay ko, bu dee noor la itam ñu di ko arrosé, di ko toppatoo. Waaye ku ji saw jiwu te toppatoo woo ko, wala nawet jot jiwoo, wala ñu may la tool jiwoo ca dara, suñu demee ba nawet ba wàcc nag, ba nga gis sa moroom yi doon góorgóorlu di góob ak di déq, di nga réccu de. Ñi yor seen gerte yu bari, seen dugub yu bari, seeni mboq, seeni xaal, nga naan ay waay, man de moo ne amoon naa possibilité, amoon naa chance, amoon naa occasion mën a am gerte gu bari wala mboq yu bari wala dugub yu bari, waaye dara xañuma ko lu dul sama càggante. Kon nag bala ñoo àgg yowmal qiyaam, ñi wooroon Yàlla di leen fay, yow mi wóorutoon ngay réccu.
Mbokk yi, weeru koor a ngi nii, ñu ngi fii ci àdduna, weeru koor a ngi nii ñu di ko dund, nañ ci góorgóorlu. Mbokk yi, bokk na ci góorgóorlu ci weeru koor, saa yoo séentoo weer wi ba gis ko nga ñaan. Ah waaw, ku séentu weer ba gis ko, weer waa nga ne, weer waa nga ne, kaay won ma ko, waa man gisuma ko, waa xoolal nii, siggil tuuti, teenal tuuti, ma nga ci ginnaaw cerbee, toppal fiil gi. Mbokk yi, doonut loo xam ne dañu koy xool rek naan waaw koor ñëwati na, wala ñenn ñi di ko xool di mel ne luy jubilé di yuuxu. Déedéet, contexte ba laajul jubilé, laajul yuuxu, waaye contexte ñaan la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xadis boo xam ne Tirmidi soloo na ko ca sunanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana gis weeru koor lii la daan wax: allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wattawfiiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda, rabbi wa rabbuka allah, hilaalu rushdin wa xayrin. Lii de la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan bu masaana gis weeru koor, bu masaana gis weeru weer rek, weer wu mën a doon, muy weeru koor wala korite wala digg wi wala tabaski wala weer wu mën a doon daal ci fukki weer yi ak ñaar, muy 12 mois yi, weer wu ci feeñ daal waxal baat yi: allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wattawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda, rabbi wa rabbuka allah, hilaalu rushdin wa xayrin. Yow Yàlla, ñi ngi lay ñaan nga terul weer wi mu doon weeru jàmm, weeru ngëm Yàlla, weeru mucc, weeru islaam gu jakta ñoŋ, weeru tawfiq joo xam ne dañu ciy dajeek mbooleem li nga bëgg yow Yàlla te gërëm ko. Waaw, yow weer wi nag, man ak yow ñoo bokk boroom, ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ, Yàlla moo ñu moom. Ñu ngi ñaan nag nga nekk weeru jub, weeru njub, weeru yiw. Waaw, kooku moom mi ngi ca saxiixu Tirmidi. Waaw, tabaarakallahu, bokk na ci góorgóorlu ci weeru koor, nañu ko màggal. Waaw, yajibu alayna taadimu hada alshahri fi anfusina, fa taadimuhu min taadimi xurumatillah. Weeru koor dañu koy màggal, jox ko cër, ndax bokk na ci màggal weeru koor, maanaam ku màggal weeru koor rek màggal nga benn worma ci worma Yàlla yi. Te Yàlla moo ne dalika wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Képp ku màggal yi Yàlla wormaal rek, lu Yàlla wormaal ku ko wormaal am yiw, am yiw. Waaw, bu ko defee nag kon nañu màggal weeru koor. Defe naa am na yéefar bu ci Yàlla dugaloon aljanna, ndax góor ga dafa ànd ak doom ja ñuy dox ca pénc ma ci bëccëgu weeru koor, doom ja bëgg a lekk, góor ga ne ko a tee ngaa denc sa lekk gi bañ egg ca kër ga, ndax jullit ñi ngay taseel dañoo woor, kon nag donte yow bokkoo ci seen diine, donte wóoroo, na nga leen wormaal rek bañ a lekk seen kanam, respecté leen seen weer wu tedd wi nga xam ne Yàlla da leen cey jaamuloo Yàlla jaamu goo xam ne bokk na ca téye seen bopp bañ a lekk bañ a naan ak yeneen ak yeneen. Góor gi digal googu mu digaloon doom ji wala xale bi mu wormaal jullit ñi ba bañ a lekk seen kanam ci bëccëgu weeru koor, ci la Yàlla dëgg, ci la Yàlla sukkandiku ba jéggal ko, dugal ko aljanna, te moo ne du woon ab jullit sax. Kon ginnaaw ku dul ab jullit mooy màggal weeru koor wormaal ko, Yàlla di ko ca dugal aljanna, waaye rawatina nag jullit bi nag, rawatina jullit bi ko wormaal màggal ko. Waaw, boo defee kon nag mbokk yi, war nañoo góorgóorlu nag ci xam àttey koor. Kon maa ngi bëgg a dugg nag ci li ma tax a jóg, muy farata yi ak sunna yi. Kenn ku ne war naa góorgóorlu ci xam àttey koor, waaye woor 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 di woor wooruk aada rek, Gis naa samay baay di woor, samay yaay, samay frère, samay sœur, samay voisin, samay cousin, cousine di woor, naa warandoo ak ñoom. Kooku moom defe naa ne du wooru principe moom, wooru aada la rek. Waaw, wooru événementiel, waaw, aada rek, wooru ambiance. Waaye koor gi lalu ci principe dëgg mooy koor gi nga xam ne jaamu Yàllaa ko tax a jóg, ngay dàkk tuyaaba yi ak yiw yi ak ngëneel yi, di góorgóorlu nag di xam sensu koor mooy lan, essence bi, quintessence koor. Jéem a xool àtte yi ca nekk nag. Boo ko xamee nga jéem koo nafaraat, boo ko xamul nga jàng ko, boo munta jàng nga laajte farata yi ak sunna yi. Waaye di woor noonu rek xiifal, am na lu ko gën de. Diine amul kersa, loo xamul laajte ko. Yàlla moo ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Nee na lu ngeen xamul da ngeen koy laajte. Ko am woyefuk jàng jàngil, waaye bu fekkee say at sori na ba mënatoo jàng, mais ustaas yaa ngi fi, sëriñ daara yaa ngi fi, imaam yaa ngi fi. Boo defee kon nag koor dafa am ay ponk, am ay farata, am ay sunna. Waaw, mbokk yi, ñu ñëw ci ponki koor. Bi ci njëkk mooy yéene. Waaw, yéene nag mooy lan? Mooy nga fas ci sa xol ne fas yéene naa woor weer wi yépp. Nga fas ci sa xol, yéene ci sa xol ne fas yéene ngaa woor weer wi yépp. Kañ lañ koy def? Lu njëkk fajar si xar, avant fajar di jot lañuy yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yujmici siyaama qabla alfajri fala siyaama lah. Waaw, nee na yéene de ku ko deful lu jiitu fajar, avant fajar, nee na yow amoo koor. Kon da ngay yéene laata fajar di jot. Mbokk yi, foofu itam dinaa leeral lenn, muy lan? Lu mel ne weeru koor wala gépp koor goo xam ne danga koy toftale, da ngay màng fan yu bari di ko woor. Weeru koor xam nga da ngay woor fanweeri fan wala 29, wala nga ne man kat fas yéene naa woor, bu doon ganeen woor la gudul weeru koor, nga ne fas yéene naa woor 10 fan de, wala fas yéene naa woor 6 fan. Fan yooyu tegale jërul ngay def fan bu ne nga beral ko yéene boppam, waaye soo yéenee jenn yéene rek mën naa yóbbaale fan yépp. Li ma bëgg a wax mooy bu dee weeru koor ci misaal, bu ñu séentoo weer wi ba gis ko, bu weer wi feeñee ci guddi googu rek man nga ne fas yéene naa woor weer wi yépp. Waaw, jenn yéene jooju mën naa yóbbaale weer wi yépp. Jëratul guddi gu jot nga naan fas yéene naa woor suba ak yooyu, déedéet. Waaw, niki noonu ganeen woor gu ñuy toftale rek mu doon fan yu bari. Ci misaal ki doon gunge koor nga xam ne 6 fan lay doon. Waaw, bu koor gi jàllee bañ korite ba noppi rek, saa yu amee man-manu gunge rek nga xam ne 6 fan lay doon, buñ ne suba lay commencé guddi googu, mën na ne man kat fas yéene naa yéene, fas yéene naa woor 6 fan yi. Jenn yéene jooju mën naa yóbbaale fan yépp. Defe naa loolu leer na de. Waaw. Mbokk yi, kon farata bu njëkk bi mooy yéene lu jiitu fajar di jot. Farata bu ñaareel bi mooy moytoo def luy dog koor. Moytoo def luy dog koor li ko dalee ci bi fajar xaree ba jant bi so, muy diggante bi ñuy woor rek. Ndax woor mi ngi commencé fi fajar xare, mi ngi yem ci fi jant bi sowe. Diggante boobu nag bokk na ci faratay koor, muy faratam ñaareel bi, bul fi def lenn luy dog koor. Muy lan? Bul fi lekk, bul fi naan, bul fi sëy, bul fi def liy jiitu sëy, muy préliminaire yi, liy jiitu sëy. Waaw, bul fi def li ñu tudde masturbation, muy fowe sa bopp, ndax man nga ciy génne mànniyu. Waaw, kon farata bu njëkk bi mooy yéene. Farata bu ñaareel bi mooy li ko dale fi fajar xare ba jant bi so, bul fi def luy dog koor, bul fi lekk, bul fi naan, bul fi sëy wala yey jiitu sëy, bul fi fowe sa bopp, muy masturbation, ndax mën naa jur mànni yu bu génn. Waaw, bu ko defee kon ginnaaw wax nañ farata yooyu, bokk na ci sunna yi itam taxarri waxtu tuluuci alfajri wa gurubi shamsi Wa taajilul fitri. Muy lan? Bokk na ci yeex a xëdd ak gaaw a dog. Yeex a xëdd ak gaaw a dog, kooku ci sunnay koor la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra wa axaru saxuur. Nee na sama waxeet de ñaar yi li feeg ñu ngi ciy sax lu baax rek la ñu am, yiw rek la ñu am, ngëneel rek la ñu am. Ñu ne ko ñaar yooyu yan ak yan la? Mu ne gaaw a dog ak yeex a xëdd. Gaaw a dog nag, comme ni ma ko waxe woon, taxarri xurubi shams, mooy bu jant bi sowee rek gaawal dog, waaye bul fa nekk di xaar noddu. Defe naa yàgg nañ koy waxtaane, kiy noddu, nodd gi muy noddu difu ko ngir xamal nit ñi ne dog jot na, waaye day noddu ngir xamal nit ñi ne waxtu julli timis jot na. Liy wane ne noddu timis xamle ne dog jot na taxu koo jóg mooy kiy noddu day dog ba noppi sooga noddu di. Ah, kon buy noddu fekk na moom dog weesu na bu yàgg sax. Kon jant bu so moom la ñuy xàmmee ne dog jot na. Heureusement am na calendrier yuy xamle ne dog jot na, yuy xamle waxtu yu dog yi ak waxtu yiñ war a jàpp, waxtu yiñ war a jàpp muy yiñ war a arrêté lekk ak naan ak yu mel noonu, marqué nag rupture bi wala marqué jeûne bi boog. Waaw, n'est-ce pas? Calendrier yooyu ku ciy sukkandiku rek di nga dog ci waxtu wu dog, di nga jàpp ci waxtu wu jàpp. Waaye daal bokk na ci sunnay koor, bu jant bi sowee rek bul xaar dara, gaawal dog. Bokk na ci sunnay koor itam yéex a xëdd. Yéex a xëdd mooy lan? Mooy bul xëdd ay 22 heures wala ngay xëdd ay 21 heures, waaye bàyyil ba ay 4 heures du matin jot, bàyyil ba ay 3 heures du matin jot, na nga bàyyi daal ba guddi xaaj nga sooga xëdd. Waaw, xëdd itam sunna la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen xëdd, ndax xëdd dafa am barke. Xëdd mooy wuutale koorug jullit ñi ak ñu dul jullit ñi. Moo tax am na ñoo xam ne dañ naan man de mënumaa lekk fajar. Waa xanaa boo munta lekk fajar man ngaa naan boog. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane dee leen xëdd, doonte benn guuxu ndox ngay guux xëdde ko baax na. Mbokk yi, kon ngir suñu woor bañ a nuroo kooru ñi dul jullit nañuy xëdd, ndax kat ñi dul jullit seen koor amul xëdd. Kon yow soo nee jullit nga di woor woor goo xam ne amul xëdd, day ñàkk xëdd comme ni ko woor ñi dul jullit di ñàkke, kon sa woor ge kat day daal di bëgg a nuru woor ñi dul jullit. Kon lu jar a bàyyi xel la. Waaw, moo tax yonent bi salaam nee na tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka, dee leen xëdd, dee leen farlu ci di xëdd, ndax xëdd day barkeel koor. Muttafaq alayhi, kooku Buxaari Muslim ñoo ko solo. Mbokk yi itam bokk na ci sunnay koor, kuy ndogu day ñaan. Am na ñaan goo xam ne waxtu wi ñuy dog rek lañ koy ñaan. Ñaan googu laata ma ciy ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee soññe, nee na inna li sooimi farxatun wala inna li sooimi farxatan inda fitrihi la dacwatun ma turaddu. Waaw, wala nga ne inna li sooimi inda fitrihi la dacwatun ma turaddu. Nee na ki woor jamono ji muy dog, lu mu fi ñaan Yàlla da ko koy may. Waaw, inna li sooimi inda fitrihi la dacwatun ma turaddu. Ki woor jamono ji muy dog na ci profité ñaan, xam ne occasion wu ñaan la, promotion wu ñaan la, lum ci ñaan Yàlla nangu ko. Bokk na ci ñaani dog, yonent bi daana wax ne dahaba allama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Dahaba allama wabtallat al uruq wa thabata al ajru inshaa Allah.
Mooy mar wi ma maroon dem na, dahaba dhama, mar wi dem na. Wa btallatil uruqu, samay siddi tooy na. Wa sabatal ajru insha Allah, te sikkuwul ne Yàlla dina ma fay. Dahaba dhama wa btallatil uruq wa sabata al ajru insha Allah. Waaw, kooku benn la ci ñaan yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan bu daan dog. Ku mel ne Abdullahi Ibnu Umar bu daan dog daana wax lii: allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li dunubi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ki sa yërmaande ji nga xam ne yaatu na ba ñépp ci xaj, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li dunubi. Waaw, Ibnu Umar moo ko daan ñaane, Abdullahi Ibnu Umar. Waaye allahumma laka sumtu googu nag am na ñu ne wérut. Waaw, kooku itam beneen débat la, waaye am na ñu ne daal wérut. Waaw, ñaan gi wér daal mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaane, muy dahaba aldama wa btallat al uruq wa thabata al ajru insha Allah, wala dahaba aldama'u wa btallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah, wala ñaanuk Abdullahi Ibnu Umar muy allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li dunubi. Bu ko defee kon nag, yow mi woor, war nga di moytu ab dàgg sante wala defante wala tontonte wala fayonte. Weer wi weeru jéggale la, weeru tolérance la, weeru esprit de dépassement la, bàyyi mu sedd rek, waaye du weeru xuloo. Waaw, xuloo baaxul di ki ngay xulool yaa ngi koy may atu. Waaw, ndax booy xuloog moom di ko wax say jaloore, mën naa sukkandiku ci say jaloore ñaawal la. La nga jàppee jaloore jàppe koy qualité, mën na koo transformer def koy défaut di ëllëg mu xas la ci. Xuloo sax dafa baaxul, bu dee koor ak bu dul koor la. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Ca xadiisul qudusi ba, Yàlla subhanahu wa taala dane assiyaamu junnatun, nee na woor kaaraange la, protection la. Waaw, kon ngir mu nekk protection ci yow, waay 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 waay, ku la nara indil xuloo wala dàgg sante wala defante, protégel xuloo bi, dàqal xuloo bi mu dellu fa mu jóge woon. Waaw, ndax xuloo kat ñaara ko waral. Ku la indil xuloo boo ko tanee rek xuloo du am. Moo tax xadiisul qudsi yi ba ne assawmu wala assiyaamu, ngeen baal ñu, assiyaamu junnatun fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yasxab wala yasxab, fa ida saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inni mru'un saa'imun. Nee na woor kaaraange la, protection la. Nee na su nit ki wooree bu mu def ak caay-caay, fala yarfuth. Waaw, bu mu mbóorante mbóosóor fow ak jigéen wala muy cokkaas ay jigéen àndut ak koor. Nga koor ba noppi di draguer ay jigéen, di leen courtiser, baaxul. Waaye nee na bu nit ki wooree itam, su bëggee jariñu kooram, bu bëggee jariñoo ci kooram, bu mu coow, bu mu coow, muy bu mu xuloo, bu mu dàgg sante, bu mu defante mukk. Waaw, bu la nit indilee sax defante wala xuloo wala coow ci bëccëgu weeru koor, nee ko man dey dama bëgg a jariñoo sama woor gii. Waaw, bugguma dara di ko gàllankoor. Te bokk na ci liy gàllankoor ak woor di wàññi tuyaaba ji mooy woor ba noppi di defante wala ngay dàgg sante. Moo tax duma dugg mukk ci dàgg sante ak yow di wàññi samay tuyaaba. Mbokk yi, lii suñ ko doon def, koor dina gën a nekk bëccëgu jàmm.
Ku la indil ay rek nga ne ko man day duma dugg ci luy yàq samay tuyaaba wala mu koy wàññi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yadaa qawla zuuri wal jahla, gisoo de, man lam yadaa qawla zuuri wal jahli wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Ma waxaat ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yadaa qawla zuuri wal jahli wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Nee na xiifal ak maral ci bëccëgug weeru koor, nee na su àndeeg wax waxu mbóosóor, des paroles indécentes, waxu jubadi wala waxu réer wala jëfi jubadi wala jëfi réer, nee na Yàlla soxlawul sa xiifal ak sa maral. Nga ne danga woor, lekkoo naanoo, waaye sa làmmiñ wi moom yaroo ko, yaa ngi ciy wax lu la neex, sa cër yi yaroo ko, yaa ngi ciy def lu la neex. Yàlla nee na loola du woor de, xiifal ak maral la. Te xiifal ak maral su àndut ak yar say làmmiñ, yar sa cër, Yàlla nee na soxlawuma. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ñu ne koor ñetti dimension la: kooru xiifal ak maral, kooru wooral sa làmmiñ ba doo ci wax naka sudul noonu ak say cër ba doo ci def naka sudul noonu, waaye kooru wooral sa xel ba doo ci xalaat naka sudul noonu. Mbokk yi, màggal weeru koor lu am solo la. Bëccëgu weeru koor dañu ciy tudd Yàlla, di ci jàng alquran comme ni ko mag ñu baax ña daan defee. Bu weeru koor masaana ñëw rek ñu gën a yokk seenuk farlu nag ci jàng alquran, bari lu ñuy tudd Yàlla, laa ilaha illallah, astaghfirullah, allahu akbar, subhanallah. Waaw, di tudd Yàlla rek ak di jéggalu seeni bàkkaar. Waaw, lu baax lu ne nag ñu di ko jéem a dàkk, di dàkk Yàlla, di dàkk tuyaabay Yàlla ci jëf ju baax ju ne, saraxeek jokku mbokk ak juboole ñu xuloog rafetal ci dëkkandoog, lu baax lu ne daal ñu ci dàkk tuyaabay Yàlla. Tabe lool. Waaw, dañu wax ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaas wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaas wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, wala nettalikatu siire yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe lu Yàlla bind. Boroom xam-xamu siire yi nee nañ kuy tabe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gënoon a tabe. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan tabe ci bés yëpp ak weer yëpp nag, weeru koor moo ci daan raw moom. Weeru koor ci la daan gën a tabee. Waaw, moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabeem googu dañu koy jàngal, bëgg ñu roy ko ci. Moo tax mu daan wax ne afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadan. Nee na sarax de baax na ci bés yëpp ak weer yëpp, waaye ci weeru koor la gëne. Sarax donte baax na ci bés yëpp ak weer yëpp, waaye weeru koor de ci la gëne moom. Mbokk yi, sopp nañ ci weeru koor itam kuy naafila. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xemeem loo nañu ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndeysaan, nee nañ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon saxaaba yi farlu ci sax, jaraloon na ko mas naa tànn ñetti guddi di génn di dem ca masjidul xaraam wala ca jumaa ja wala jàkka ja, mbooloo ma di ko fa fekk mu leen di jiite naafilay koor. Waaye da koo def ci guddi gu njëkk gi, am ñu ko yëg rek wax ko ñeneen. Guddi gu ñaareel gi mbooloo mi gën a bari, guddi ñetteel ga moom kenn amul foo teg sa tànk ndax mbooloo. Muy bañ nag su continuer lii mbooloo mi di gën a bari, mën naa dem ba ñu farataal naafila yi, nga xam ne ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar comme ni ngay bàyyee jullik farata di ci am bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam coono boobu la doon bañ Yàlla teg ñu ko, mu daa di far bàyyi naafile gëm doon naafila ca jàkka ja, delluwaat ci këram di fa continuer naafila, ndax day bañ ñu farataal ko. Suñ ko farataalee rek day metti. Waaw, te suñ ko xasoon ba farataal nag, ku ko bàyyi rek am bàkkaar. Waaye donte farataaluñ ko, waaye loo am tuyaaba la, lu am yiw la. Waaw, ndax loo xam ne ku ko def ñu jéggal la sa bàkkaar yi nga weesu woon, loola kat kenn du ne lu ñàkk solo la wala lu ñàkk yiw la. Lu bari tuyaaba la, lu bari solo la, lu bari yiw la.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal lii moo waral ba mu génnee ci première guddi am ñu ko yëg, yëgle ko. Ñaareelu guddi ga bari mbooloo, ñetteelu guddi ga kenn amul foo teg sa tànk ndax mbooloo mu takku, ñeenteel ba génnut. Ndax lan? Dane xashiitu an tufrada alaykum fa tajuzu anha, damay ragal su ma continuer di génn mbooloo mi mën nay jéggi dayoo ba Yàlla egg ci faratal ko, farataal ko. Te su ko farataalee leer na ma ne du ngeen ko mën a matal, ndax julli juróom yi li muy jàppandi jàppandi ba tey jii am na ñu ko matalagut. Mbokk yi, weeru koor contexte la ci tuub. Dañ cee war a profiter tuub suñuy bàkkaar, jekkal suñu toogiin, corriger, rectifier suñuy comportement. Yàlla moo ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Nee na yéen ñëpp, yéen ñi gëm Yàlla, dee leen tuub ndax ngeen mën a texe. Tuub sax ndeke day waral texe, day waral dem aljanna. Waaw, nañu fàttaliku nag ñi néew doole, ñi ñàkk. Nañu fàttaliku jirim yi, nañu fàttaliku jigéen ñi nga xam ne seen boroom kër dafa génn àdduna, bàyyi leen ak njaboot gu sew a sew a sew, ñuy taaba taaba di jóg ak daanu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innama tunsaruuna bi du'afaikum bi da'watihim wa salaatihim wa ixlaasihim. Nee na su ngeen di dimbale ñi néew doole rek, Yàlla dimbale leen. Waaw, innama tunsaruuna bi du'afaikum. Bu ngeen góorgóorloo ci dimbale ñu néew doole ñi, danañ leen ñaanal, te buñ leen ñaanalee rek Yàlla nangu seenu ñaan. Waaw, kon nag nañu gaawante ci lu baax. Waaw, gaawantu ci tudd Yàlla yi, gaawantu ci jàng alquraan yi, gaawantu ci naafile yi, tabe, saraxe ak i'tikaaf ca fan yu mujjee yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat. Mbokk yi, kon fii lañu taxawandi ci suñu waxtaan wi ci jotaayu koor. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak déeme, ndax fi la njariñ yeeg di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.